Am ñu ne déedéet, ñëw ci Alquran 114. Valeur numérique am nag di 289 boo ci boolee article boobu noonu di àll, boo ko ci boolewul nag valeur numérique am di nekk 258. Bismillahi rahmaani rahim di fukki di bismillahi rahmaani rahim di fukki xaraf ak juróom-ñeent moo ko tëgg, 19. Te boo xoolee ñooñu ñuy tuddee zabaniya, 19 lañu. Mufassiroon yi ci bëri dëppoo woon nañu lii nga xamante ni moo di sootul Fatiha moom moo ëmb Alquran, ba tax na moo waral lenn ci turam yooyu ñuy tuddee umul kitaab wala umul Quran. Am ñu ne déedéet, bu fekkente ni fatihatul kitaab moo ëmb Alquran, waaye fatihatul kitaab am na lu ko ëmb mu di basmala. Am ñu ne déedéet, basmala boobu lenn moo ko ëmb, mooy baa bi nga xamante ni moo tàmbali bismillahi rahmaani rahim. Am ñu ne baa boobu déedéet, li ko ëmb mooy tomb bi ci suuf. Kooku bu ngeen demee ci ulamaaw tasawuf yi, ñu si bëri loolu lañ gëm, ñu ne tomb boobu nga xam te ne moo nekk ci suufu bismillahi rahmaani rahim, muy baa boobu, ñu ne tomb boobu moo ëmb mbooleem Alquran. Dana jafee dégg ndax ku xool Alquran jamono jëlee ñu tuddoon fi kalimaat yi mu ëmb ak aay yi mu ëmb, ñu ñëw ne la tomb boobu moo ëmb mbooleem baat yooyu noonu, dana jafee dégg. Waaye ku jege ulama tasawuf ñu leeralal la ko, xëy na waxtu yi du maye ñu mën a dugg ci détail yooyu di ko leeral. Laata njariñ yi nag, faw ñu tudd moom it ngëneel li nga xamante ni tudd nañ ko ci, ndax ku ci mel ni Ata nettali na mu ne bés bi nga xamante ni ma ngay wàcc, mu ne bés boobu noonu mbooleem rab, mbooleem bindeef dafa firi ay noppam di déglu wàcc gi nga xamante ni bismillahi rahmaani rahim mi ngi koy wàcc ci kaw suuf. Waaye ñu ne borom bi subhanahu wa taala daa di ne amul benn mbir bu nit di dugg tàmbalee ko sama tur te mbir moomu barkeelu ma ko. Amul mbooleem lu nit di ñaan ñaan ko sama tur te mbir moomu nanguwuma ko. Daan ne képp koo xamante ni sax tudd nga bismillahi rahmaani rahim, dana la tàbbal aljanna. Kon kooku Ataa moom moo ko nettali. Am boo demee ci Anas Ibnu Malik, am na ñu ne nee na Iblis ñetti yuuxu la mos a yuuxu ci dundam. Ñetti yuuxu yi mu mos a yuuxu nag mooy bés bi nga xamante ni bi ci njëkk a yuuxu, bés bi nga xamante ni borom subhanahu wa taala rëbb na ko, daa di koy xamal ni kat bés ni ki tey jàppal ni si dëkkuwaay lu fenn fu dul fële nga xamante ni moo di bërëbu mbugalukaay bee. Ñu ne ñaareelu yuuxam bi mooy bés bi sang bi alayhi salaatu wasalaam ganee ci weeru rabiul awwal ci fukki fan yi ki fukki guddeeg ñaar. Ñu ne ñetteelu yuuxam nag mooy bés bi nga xamante ni sootul Fatiha ci la wàcc ci kaw suuf. Ñu ne bés boobu mooy ñetteelu yuuxam ci kaw suuf. Am ñu ne nag yuuxu gi ko waral du lenn li nga xamante ni moo jiitu sootul Fatiha, moo di bismillahi rahmaani rahim. Ñu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bismillahi rahmaani rahim njëkk na wàcc yonente Yàlla ci maam Aadam. Bi muy wàcc ci maam Aadam, nee na wàcc na ci maam Aadam, maam Aadam ne woon amul kenn samay ñoñ koo xamante ni dana jëfandikoo tur wi lu may ni borom bi subhaanahu wa taala dana ko mucculoo ci mboolem tooxi doone, mboolem musibay àddina ak musibay alaaxira. Mu ne nag bi maam Aadam ñaanee loolu, borom bi dafa yéegalaat tur boobu nga xam te ni moo di bismillahi rahmaani rahim. Mu ne gannaaw yéegal ko yéegal nag, bés ba nga xamante ni Namruus namoon na jël ki nga xamante ni moo di Ibrahim di bàyyi yonante yi, nam woon ko tàbbal ci safara. Ñu ne bés boobu noonu tamit borom subhaanahu wa taala wàcce waatoon na bis tur bi nga xamante ni moo di bismillahi rahmaani rahim. Ñu ne bi mu ko wàccee tamit yéegalaat na ko. Gannaaw bi mu ko yéegalaatee, wàcce waatoon na ko tamit ci ki nga xamante ni moo di yonente Yàlla Suleymaan. Ñu ne bi mu ko wàcce yonente Yàlla Suleymaan, junne yeeg mbooleem rab yi rek doon nañu bàkku ci tur boobu noonu borom subhaanahu wa taala. Ñu ne yonente bi sasam nee na gannaaw loolu nag Yàlla borom subhaanahu wa taala ci man mii la ko wàcce waat. Te képp koo xamante ni nag yaa ngi jëfandikoo bii la tur, laata nga ñu dugg ci mbir rek, na nga jàpp ni rek mbir moomu borom subhaanahu wa taala dana ko barkeel. Te sang bi alayhi salaatu wasalaam demoon na ba daan digle sax ne mbooleem lu ngeen di bind sax, bu fekk bataaxal ngeen di bind sax, na ngeen ko tàmbalee tur wi nga xamante ni moo di bismillahi rahmaani rahim. Ñu daan ne Anas Ibnu Malik ba tey nee na képp koo xamante ni da ngay dox Nga gis ci papier wala ci feuille, moo xam ci lu mën di doon, ñu bind ci tur wi nga xamante ni moo di bismillahi rahmaani rahim. Mu ne nga for lool yi noonu yi ngir lan? Ngir bañ ay tànk di ko dëgg wala ngir bañ leneen di ko laal, moo xam sobeel wala lu mu mën di doon. Nee na yow mi for lool yi, na nga jàpp ni sa yaram araamal na safara bés ni ki bés boobu yi, te say waajur tamit borom subhanahu wa taala dana leen tabbal aljanna, doonte ni sax gëmul. Anas ibn Malik moom moo solo lool yi leen. Kon ci njariñi bismillahi rahmaani rahim, sang bi alayhi salaatu wasalaam digle woon na tamit bu fekkente ne jaam bi dafa nama naan wala mu nama lekk, na tàmmalee bismillahi rahmaani rahim. Bu ñu demee ci ñi nga xamante ni ñoo di scientifique yi, seen xam-xam màcc jëm ci li nga xamante ni moo di biologie, muy biologie humaine, jàpp nañ ni kat organisme doomu aadama, maanaam yaramu doomu aadama bi, dafa am lu ñuy tuddee ay acide aminé, ñi ngi toll ci 19. Te boo xoolee bismillahi rahmaani rahim 19 lettres la. Kon muy tekki ni rek mbooleem acide aminé yooyu noonu nga xamante ni mi ngi ci organisme doomu aadama bi, su fekkente ne jaam bi laata muy lekk wala laata muy naan tàmmalee na bismillahi rahmaani rahim, kon xaraf bu ne rek da koy protéger, da koy daal di aar ci mbooleem feebar, mbooleem musiba boo xamante ni mën na ko lor ci wàllu organisme, wàllu yaramam wala wàllu jëmmam. Kon kooku boo demee tamit lu ñëw la ci sunna. Waaye bismillahi rahmaani rahim di ñaanuwaayu soxla, mboolem soxla, ndax ñëw na ci lu bari. Ku ci mel ni Alxazali nettali na jaam bi kat bu fekkente ne am na soxla, moo xam soxla bi nu mu mën di mel ak nu mu mën di toll, na jëfandikoo tur yi nga xamante ni moo di bismillahi rahmaani rahim. Kooku Alxazali moom it indi na ko. Waaye su ngeen demee ci Masaalikul Jinaan bu Seexul Xadim, indi na ci ay adat yu am solo ci téereem boobu, téereem bu màgg boobu moom it, ndax indi na ci ay adat yu ci mel ni 21, indi na ci adat bu ci mel ni 50. Waaye bari na ci ay secret yoo xamante ni xaju fi, duñ ko mën a yaatal ndax waxtu wi du ko maye. Waaye ba tey ci gàttal, bismillahi rahmaani rahim nekk na mbir moo xamante ni day aar jaam bi. Da koy aar ci lan? Da koy aar ci li nga xamante ni moo di pexem saytaane, pexem jinne, pexem rab. Mbir yooyu yëpp bismillahi rahmaani rahim da ko ci aar, ndax bu fekkente ne jaam bi ma ngay lekk wala ma ngay naan wala ma ngay jëf mbir te tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, ñu ne yooyu ñuy tudde ay shayatin wala seytaan da koy daal di defandoor ak moom. Te xam ngeen ni seytaan bu fekkente ni dafa naanandoog nit ki wala mu lekkandoog moom, ba keroog loolu yi di rees moom, xelam du nekk ci lenn li nga xam ne moo di mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon jaam bi war na fexe saa su nekk moo di ko jëfandikoo. Bismillahi rahmaani rahim, am na yenn borom xam-xam yoo xamante ni ay ci ahlu tasawuf lañ bokk, ñuy wax ni kat mbooleem li nga xamante ni moo di mbooleem li nga xamante ni moo di ay musiba wala balaa, bu fekkante nit ki bëgg na cee mucc rek, nay faral di def bismillahi rahmaani rahim lu mat 33. Kon kooku tamit lu ñëw la ci téere tasawuf yi. Waaye kon bismillahi rahmaani rahim, ñu gis ci tamit ne ba tey adat bu ci mel ni 1101 ñëw na ci adat yi, ndax bu ngeen demee ci yenn téere tasawuf yi tamit loolu da ngeen ko ciy fekk. Li mu 50 bi tamit ñëw na bu fekkente ni noonu la, waaye li mu 21 bi tamit ñëw na ci Masaalikul Jinaan bu fekkente ni jaam bi dafa nama tëdd guddi ngir mu dee deewu ko mbetteel. Waaye ñu ne ba tey Seexul Xadim nee na ci Masaalikul Jinaan, jaam bi xëy suba daal di koy wax 10 yoon, na jàpp ni bés boobu noonu kat dana mucc ci mboolem loo xamante ni musiba la wala balaa la wala feebar ak lu mu mën di doon, rawatina nag feebaru gaana wala feebaru yeneen feebar. Kon nekk na turu màgg, làmboo ñetti turu borom subhanahu wa taala, bokk ci asmaullahi husna yi, mu di Allah, arrahman ak arrahim. Te suñu yowmal jumaa jële waa weesu ñu waxoon bu ci nekk ñaata yoon la ñëwoon ci li nga xamante ni moo di alquranul karim. Waaye mu am yenn borom xam-xam yi wax ni boo jëlee bismillahi rahmaani rahim, baa bi Mu nga xamante ni moo jiitu ci bismillahi rahmaani rahim, dañuy jàpp ni mooy li nga xamante ni moo ubbi li nga xamante ni moo di mbindeef yi, maanaam nit ñi. Ñi ne dañ koy tëkkale ki nga xamante ni moo di maam Aadama. Waaye ñu ne boo jëlee miim gi nga xamante ni moom moo mujj ci bismillahi rahmaani rahim fële ci rahim bi, ñu ne dañ koy tëkkale ki nga xamante ni moo di yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo di tekki ni kon baa bi moo jiitu, waaye li ko tëj du lenn li nga xamante ni moo di miim gi. Ndax ñu si bëri dañu sukkandiku rek ne ndax wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamina, ñu bëri dañ jàpp ni kon comme rahmatan lil alamina, ñu ne Rahman rahim, moo tax ñu bëri jàpp ni kon rahim jooju mujj tamit mën nañ ko méngaleeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon baat bi nekk, kon kalimaat yooyu nekk ay kalimaat yu màgg. Te am na ñu solo, am na ñu nekk tamit ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne bismillahi rahmaani rahim mook tur woowu nga xam ne moom la ñu tuddee ismullahi al azam, nu ñu sorantee mi ngi mel ni boo jëlee lii ñuul ci bët ak li ciy weex, mu ne noonu képp la ñu sorantee. Kon muy tekki rek ni bismillahi rahmaani rahim sorantewut ak ismullahi al azam dara, donte ni am na ñoo xamante ni gëmuñu ne loolu yi lu am la muy ismullahi al azam, kooku am na ñu ko gëmut. Waaye lu ci mën di am rek lépp na tegu ci xam-xam rek, maanaam lu ci waaye di mën di weddi wala lu ci waaye mën di saxal rek na tegu ci xam-xam. Ñu bari jàpp nañ ne tur woowu amul muy ismullahi al azam bi, ndax dañ jàpp ne allahu moo ëpp lu ñëw ci alquran, kon allahu lañ mën a jàpp ne moom mooy ismullahi al azam. Ñu bari am nañu jàpp loolu. Jotoon naa ci def ay gëstu yu bari, waaye daanaka ay laaj yu wuute nga ci am saa su nekk, ndax ñii dañ naa la am na, ñii ne la amut. Ba am na ñuy wax sax ni mi ngi diggante suratul Baqara ak li nga xamante ni moo di Ali Imran, muy ismullahi al azam boobu. Ñu ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sorewutawut ak li nga xamante ni moo di bismillahi rahmaani rahim bi dara, wala ni ñu sorantee rek mi ngi mel ni lii ñuul ci bët ak li ci weex, mu ne noonu képp la ñu sorantee. Waaye mbokk yi, bismillahi rahmaani rahim boobu buñ ci jógee dem ci li nga xamante ni moo di laay bi nga xam moo di alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina, ñu ne laay boobu it nekk na laay boo xamante ni ak cant la, waaye ku ñuy cant ki nga xamante ni moom moo sàkk mbooleem mbindeef, moo xam mbindeef yi nu xam la ak yu nu xamut. Ndax ku ne xam na ni mbooleem li Yàlla bind leen si xam as néew la, te liy dox ci kaw suuf tamit as néew la. Bëri waa na ci ay mbindeef yoo xamante ni ñu ngi ci biir géej, loo xamante ni doomu aadama mosu cee teg bët te du ci mës a teg bët. Am na ci yoo xamante nag amaana am nañ si mën a teg bët, waaye tamit bëri waa na yenn ci ay mbindeef yoo xamante ni mi ngi ci asamaan, mbindeef mosu cee teg bët, du si mës a teg bët. Kon mbooleem rek loo xamante ni borom subhaanahu wa taala moom moo ko sàkk, mbooleem mbindeef yooyu noonu borom subhaanahu wa taala sàkk ko, borom bi sàkk yooyu noonu nag moom la nee sant, di ko sant naa ko alhamdulillahi rabbil alamin. Am ñi nag boo jëlee li nga moo di cant ñeenti xaaj la, ñu ne ñeenti xaaj yooyu mooy lan? Mooy borom bu sant boppam, loolu it dinañ ci ñëwaat incha allah. Waaye tamit borom bi nga xamante ni moom moo sant jaamam, ñu ne ak jaam bu sant moroomam ak jaam bu sant boroomam.